Loolu nu mu def, Marichou?
Waaw.
Yéen ñaar, kat moo njëkk a cokkaas morom?
Ah.
Waaw, man la. Man la, waaw. Man la, waaw.
Moom la.
Ñu ne yow la. Billy, ak ni nga ustaasee
Waaw, man la.
Moo cokkaas ma nangu.
nii. Moo la cokkaas rek nga nangu?
Ma nangu, waaw.
Comment?
Maa cokkaas rek ma nangu.
Kon daf fekk yow miiroon nga ba daanu ci géej gi.
Non, man nag xoolal, aw moon cofeel ci moom daal, mais dafa ñëw, comprendre nga, ma yërëm ko, muy jooy, dama laa bëgg ngir Yàlla, ñëwal ma yow ñu génn.
Waaw, mu ngoog.
Ma ne ko damay testé rek, waaye testé bi moom moo andi lii.
Testé.
Maa dem testé daal. Xale yu jigéen ñi, bàyyi leen testé, testé moom. Testé da ngay daanu de. Fi mu ne nii moom damaa daanu xëlam moom.
Wuy yaay.
Bamba rek.
Mais kat moo njëkk a jël numéro téléphone? Après naka la da ngeen def seen tournage ba pare dem ci kër ga, après bii di woo la ni la waa mais scénario bi xam naa li ma la ci bëgg rectifier rek mooy ak ni Billy di waxee.
Waaw.
Fee waroon doxee nii quoi.
Waaw.
Ah.
Non, dama lay jox ay conseil rek quoi, xam nga dama la jàppee comme sama rakk quoi.
Wuy yaay.
Oh. Rek yoo gaañ bi da doon jéem a xool benn pax bu mu muy dugg rek ñëw abordé ma. Oh, ci la ma cofee. Ma daanu leer. Ne ko affaire bi yow la.
Naan ko Billy, affaire bi yow la jusqu'à la mort, Billy, affaire bi yow la. Mais Billy, kon yow yooyu di nga def yooyu di nga kii.
Non, ba xam nga rek, xam nga nag ndaje mooy ni ñu ko waxee rek ci biir texte yi foofu.
Ñu fàttali waa Zik FM, ñu ngi en direct Zik FM.
Waaw.
Billy la ñu dalal, Marichou ak Thierno Diallo ci téléfilm bu bees bi ñu génnee.
Waaw.
Tuddee ko Tuddee ko Sulker.
Sulker. Voilà, bon, xam nga comme niñ ko waxee ci suñu texte bi, mooy li nga xam ne moom la ñu bëri di dugal ci TikTok yeeg yooyu, que ñaar ñu war a ànd. Ala kulli haalin dañuy ànd.
Faw ñu ànd.
Faw ñu ànd. Mais yal na Yàlla def ñoom ñaar ñu xam ne dañoo war a ànd ba rafetal seen ànd.
Tubarkalla.
Ndax xam nga àdduna moom xamante fu ne lay juddoo. Te lu diggante itam fu ne lay juddoo.
C'est ça.
Comprendre nga? Man mosuma xalaat ne xëy na sama soxna ci ñooy bokk milieu wala genre, mais xam nga rek lu Yàlla di dogal moom jaamam, te nag bu ko dogalee nangu na nga ko bëggee tamit, loolu ak cant la.
Téléfilm la.
Comprendre nga? Ba pare moom it mu nekk ku baax tamit, koo xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah. Dañoo bokk liggéey bi.
Ndeysaan.
Waaye itam bokk ay gis-gis ci biir liggéey bi. Xam nga nit di ngeen bokk liggéey, mais du ngeen bokk ay gis-gis.
Dëgg la.
Mais nag booy liggéey ak nit ngeen bokk ay gis-gis, day daal di yomb ngeen ànd, comprendre nga? Xëy na loolu moo tax. Te itam waaw, ni mu ko waxee rek, te suñu xamante, suñu àndandoo jàppante bi ñuy soog a tegante bët, du Sénégal sax lañ tegante bët, ñu ngi tegante bët ba Abidjan, ba Abidjan ci beneen liggéey boo xam ne dafa mooy jamonoy Pod et Marichou, man ma ñëw foofu, moom mu ñëw foofu, ñuy liggéey. Yàlla loolu la def ba itam bon voilà, ngay gis ne wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nit koo xamante nii fa mu jógee am na lu ñu def ci moom.
Macha Allah.
Te itam xam nga rek waa ñun ndongo daara yi moom, bu gisee lu baax ñoo ko moom.
Waaw.
Waaw, noonu la demee.
Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi.
Waaw.
Yàlla def ci njaboot gu barkeel a barkeel.
Jërëjëf.
Yàlla dàqal leen seytaane ak pexe seytaane. Xam naa bi léegi Marichou moom bu leen Yàlla mayee leer. Moom xam naa scénariste lay doon rek xam naa.
Waaw, wala mu doon
Dana mel ndeysaan man bi may doxaan madame Sarr.
Waaw.
Maa ngi ko doxaanee Ndakaaru ba Ndar di incarné. Imagine Ndakaaru ba Ndar ngay jokkoo ak benn xale bu jigéen.
Déggal.
Mu naan ma maa ngi xool, ma wàññeekuwaat di ko incarné waat Ndar ba Pire. Waaw, Ndar ba Pire, Pire la nangoo ma wàcc julli fa ñaar rakk. Moo tax chaque at dama fay dem di julli ñaar rakk Pire, Pire googee.
Ah, loolu am na solo. Macha Allah.
Mais Sulker nekk téléfilm boo xamante ni si seen bi production moom moo ko def. Idée bi naka la demee ak lan ngeen jublu ci scénario boobu? Gis nañ ne yow, man xamaguma sax ban liggéey ngay liggéey, parce que may gis ngay gàddu kayit kayit di dem rek, des fois nga bokkal benn mère dara. Mais Marichou gis naa ko ni moom ci téléfilm bi moom ab policière la ci, policière la ci.
Dëgg la.
Thierno Diallo ancien ministre la boo xam ni xam naa nekkatu ci ministre bi. Mais yor na xaalisam, toog ci këram, jàkkaarloog piscinam. Ñeme suukar nag. Waaw, di naan ay jus rek. Loolu ngeen di mën a expliquer ci téléfilm bi.
Bon voilà, tout d'abord damay.
Alioune Mbaye dina ma neex, mi ngi leen di nuyu.
Waaw, ndeysaan Aliou Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax, bu baax la tamit. Xam nga boo xoolee Sànq da nga teg benn musique bu am solo, bu neex, boo xamante ni man laal na ma. Muy suñu maam Njaga Mbay, man maam la ci man. Mais dafa wax lu am solo, mu ne suul ker du ko teree feeñ. Loolu boo ko déggee automatiquement, boo déggee suul ker rek, sa xel day dem ci du ko teree feeñ. Maanaam foofu ñu bëri bu ñu déggee titre bi rek, loolu la ñuy xalaat. Mais la ne ca biir loola, la ne ca biir waxam, yokku ga, loolu moo am solo. Mooy maanaam la waral wax ja, la waral wax ja. Ñun boo xoolee loolu la ñu jël tënk ko, di ko jéem a fësal ci benn téléfilm mu tudd Suul Ker, ñu tuddee ko Suul Ker. Suul Ker boo xoolee histoire la boo xam ni histoire bi dafa am drame, dafa am drame ba pare, parce que boo xoolee comme ni nga ko waxee, Thierno Diallo foofu daf fi nekk benn ancien ministre, mais de la culture. Dañu ñëw ci côté culture ñun tamit, parce que dañu am lu ñu bëgg a wane foofu noonu. Ba pare mu ubbi benn label de production boo xamee musique lay def moom. Léegi mu ngi yëngu ci musique, mais ci biir loolu dafa am benn jeune boo xamante ni comme benn moom dafa nekk jeune boo xamante ni Thierno Diallo moom moo ko engagé, commencé di liggéey ak moom. Mais benn Yàlla def na ci biir film bi, loolu dama koy ñamalaate tuuti ci biir film Waaw, ci biir film bi benn mu ngi dund ak ñoo xamante ni du ñu ay parents, te moom jàpp na ne ñooñu ñooy parents.
Waaw, cof rek, cof, bàyyi gars yi dañuy découvrir rek. Te benn way juróom bu góor dafa génn àdduna.
Dafa génn àdduna laata muy génn Waaw, laata muy génn àdduna daf ko takkal jabar, mooy Zeyna bi ngay gis, comprendre nga?
Mu des ak yaayam. Zeyna nekk ab policière.
Nekk ab policière. Doon doomu magam, mu jël ko may ko doom bi nga xam ne moom moo ko adapté woon. Mais ci biir loolu, ci biir bi mu ko adapté ba Yàlla def moom daf ko takkal ba ñu dem quelque temps mu soog a génn àdduna, comprendre na, bàyyi ko fi nag ak jabar bi mu ko takkal ak yaayam bi nga xamante nii moo doon sëy ak paa boobu noonu.
Zeyna moom dañ ko adopté ci kër gi. Dañ ko adopté wala?
Non, Benn la ñu adapté.
Ah, benn la ñu adopté.
Waaw.
Mooy yow.
Benn la ñu adapté. Mais benn ci biir loolu sax moom xamul ne ay kër parents lan, ay kër fi ñi mu nekkal duñu ay parents, duñu ay vrai parents.
Kon mère bi yow du sa yaay dëgg dëgg dëgg.
Mère bi du sama yaay dëgg dëgg dëgg.
Te xamagoo ko.
Te xamaguma ko, te maa ngi dund ak ñoom, di dund tamit ak seen deret quoi, maanaam parce que boo xoolee magu paa bi moom moo jur Zeyna ci film bi. Dégg nga wax bi?
Dégg naa bu baax.
Am na lu lënt lënt bu garaaw boo xam ne waaw, mu ngi ñëw.
Ay lënt gis naa, maa ngi dégg.
D'ici peu de temps dinañ ko gis. Léegi foofu dama lay ñamal loo rek côté paa bi moom mu ngi ak kooku jabaram la, c'est-à-dire que lii que jabaram la, mais lii que jabaram la, jeune la. Mais ci biir loolu moom tamit xam nga rek dafa nekk jeunes yi nga xam ne dañu am tuuti get feeling, dañuy xaw a xool yenn góoru kii yeeg yooyu noonu. Léegi dem na ba Yàlla def mu tombé ci benn piège, parce que kii, comme li nga fi wax sànq rek.
Thierno.
Am na démbam bu war a ñëw ci biir film bi. Démbam bi war a ñëw nag, fi ñu mën a jaar pour jàpp ko ci xale bu jigéen bi kese la. Ndax buntam yépp da ko tëj.
Te xale bu jigéen Te on dirait xale bu jigéen bi nekkul ku jub.
Waa, nekkul ku jub. Léegi nag kon moom dina
Sama xel du ma nax.
Dina def, dina moytu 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 ba foog ne moom raw na ka mu jël jox ko xolam. Kooka mooy jaar kooku ca kooka la ñuy jaar ba def ko liñ ko bëgg a def. Mooy maanaam nit bu jéemee jéem jotu la, day xool fa mu Gën a jege, jaar fa mën laa yàqal.
Fi la gën a jege. Thier.
Te loola démbam la, lu doy waar.
Thier, téléphone bi gis na ni mu commencé nga jël xaalis di joxe, te bi nga joxee bi la xaalis, bi nga demaatee beneen fi ñu lay wanewaat ci beneen kii bi, mesure bi, yaa ngi waaw, yaa ngi wax téléphone ba naan ko non, jox naa booy bi, de toute façon yow gérer ma loolu. Ça veut dire que ak juba di nga mu commencé dugg, yow yaa ngi commencé wane sa bopp ci film bi. Li naan jukko karaw la, da ngay wat mu dikkaat.
Waaw.
Téléfilm bi loo ci mën a wax?
Non, film bi c'est un peu extraordinaire. Man lu ñu bari xamul film bi, gis nga Xaadim bi, ah, presque moom moo defar film bi yëpp. Scénario bi.
Moo bind lépp.
Lépp, ah, ba pare ñëw ci réalisation bi, dugg ci.
Li tax muy neex mooy yenn saa yi xam nga ni dina la jox scénario nga koy bind. Doo ko sentiree yow mi nga xam ne yaa bind scénario bi ni ngay sentiree scénario bi. Soo ko fekkee ci biir ni muy réaliser affaire bi, da ngay xam ni kii profondément mi ngi ci biir affaire bi. Mi ngi ci biir affaire bi. Il le fait tellement très bien que yenn saa yi tu es admiratif quoi, da nga koy toog di ko seetaan. Comment se fait-il que moom mu jógee par exemple ci acteur ñëw ba dugg ci réalisation, loo xam ne moom moo defar scénario bi?
Seen même maison de production bi, est-ce que du sa maison de production?
Waaw.
Seen bi production.
Waaw.
Ah oui, maa ngi commencé garaaw ci affaire yi. Mais ci téléfilm bi daf ci am benn waay bu ñuy wax
Algas wala.
Algas.
Waaw.
Scénario bi, dimbali ma ngir Yàlla. Algas bu mu ci am jàmm mukk mukk mukk. Parce que démb premier épisode bi, daw yi mu dawloo yaayam. Mère bi ko rakku Algas wooye yaay dikkal Algas mu ngi xeex.
Xeex, waaw.
Mère bi diggante boobu mu daw. Loolu kenn daw ko Safa ak Marwa. Ku ne xam na yaay fi muy denc doomam. Ak doomam bu amee beneen melokaan. Ñu dégg ko mi ngi xeex te ñi muy xeexandool duñu xeexee loxo. Jaasi la ñuy xeexee, paaka, fetal. Foofu moom duggaat ngeen ci xolu Sénégalais yi bu baax a baax a baax. Algas, film bi Yàlla boo ci am jàmm.
Xam nga loolu boo xoolee liñ ci bëgg a wane rek mooy la ñuy wax ba tey ci biir Suul Ker. Xam nga tey dañu toll ci jamono joo xamante ni fokk ñuy fàttalante, parce que tey bëri na ñu mel ni Algas yu ne ci biir quartier yi. Parce que tey Algas dafay xool, boo koy xool mooy ki nga xamante ni moom, pour te dire, yaayam day def lu nekk pour moom mu satisfait wu. Moom yaayam day liggéey sax di ko jox, di def lu nekk, di ko rey, di rey boppam ngir mu kii.
Yor taabal.
Mais moom Waaw, du def.
taabalam. Di jaay ay légumes.
Waaw, moom day préféré, xam nga, nekk di receleur la boo xoolee ci biir film bi.
Gis naa ko.
Day jaay, day jaayal ay affaire, waaw, ak yooyu.
Deuxième épisode bi, Ñu ne loxo bi dafa neex, dafa barkeel, lu mu yor mu jar.
Waaw, Jar ak yooyu.
Gis naa loolu.
Ba pare bu gars yi defee seen i defaaka moom lañ koy jox.
Receleur la.
Comprendre nga, moom mu dem dóori boo loolu boo xoolee ñu bëri xamuñu ne loolu dafa am tamit ci biir gaa yooyu noonu, seen gang yi dafa am.
Gang. Donc gang dafay am koo xam ne mooy dem jëli.
Waaw.
Am receleur.
Am mooy indi teg.
Am koo xam ne bu jaayee moom mooy ñëw indi teg yore wàllu sedd bi.
Waaw.
Gis naa ci soxna soo xam ne ci biir kër gi moom it. On dirait que dafa mel ne moom mooy yaayu kër gi.
Waaw, mooy yaayu
Mais doon jeegu kër gi. Nene Gàlle.
Mooy Nene Gale. Te am na ci biir épisode yi di ñëw tamit. Te moom ci wàllu boppam dafa am relation ak sawaay. Dañoo jotoon a jaar fenn.
Mook Algas.
Waaw, mu am nu mu demee, Algas tayle ko ba nga xam ne après retouru Algas moo tax du neex ci moom. Dégg nga wax bi.
Gis naa bi Algas Gis naa bi Algas ñëwee da koo xool rek daal di kii défaillant la.
Xaw nañu def.
Duggaat ci biir néegu ñax.
Loolu, waaw, loolu la ca des
Bi ñu tegante loxo, gis nga dafa ñëw teg loxoom.
Waaw.
Algas teggi tegaat ci kaw.
Waaw, parce que loolu Loolu yëpp day wax ne Am na fu ñu jaar.
Maa ngi seen yooyu yëpp. Algas woyu la. Yàlla bu am jàmm.
Muy Mor Sène vraiment di nit koo xamante ni acteur tamit boo xamante ni vraiment li muy def wax dëgg Yàlla mën na ko. Te itam dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñoo bokk fi ñu jaar ci lu bëri, comprendre nga. Te itam mu nekk koo xam ne vraiment nañ ko bàyyi xel ndax am na lu mu am.
Algas.
Mais ci biir loolu tam dafa amaat yeneen personnage yu ci nekk ci biir. Tey personnage boo ci jël mën nga décortiquer lu bari ci moom, parce que histoire bi ñaari histoire la yoo xam ne bokkuñu. Mais ci biir niñ leen di dérouler, dañuy dem ba nekk benn. Dañuy dem ba nekk benn histoire, comprendre nga. Te boo xoolee tey yaa ngi gis ndiig. Mooy ku reetaan lu ki.
Waa ndig moom mooy buy bisab kel ba ba ñeema jaay la bu ma la jaayee nga xaw ma jaaja.
Waaw, buy yegg
Mais ndig man man nag Liir naa ci ndig.
Riimam yu neex la yor. Waaw.
Que ne njaay ba muy njaay buy dugg ci place ndaw sa si jaay.
Waaw.
Ndig dina xëy jël ndaw si.
Ah, yow loolu nga gis.
Parce que ndaw si mu naan ko bugguma la di del ñëw. Damay bëgg di la gis karab karab karab.
Xeeñ na neex na loolu, Waaw.
Maa ngi gis. Mais ci biir téléfilm bi damay taxawaat ci yaayu Algas.
Algas, waaw.
Yaayu Algas.
Jatu.
Suñu borom dafa dogal ci téléfilm bi. Doomam la yore. Moom ak doomam bu jigéen ak Algas mooy taawu kër gi.
Voilà.
Mais Algas dafay doxee ci beneen safaan.
Waaw.
Algas aussi dafay yëkkati ay kaddu yu ñaaw di ko rotal ci yaayam.
Waaw.
Algas aussi dafa dem ba traumatiser yaayam ba yaayam Mën naa gis nit ku ko defal teraanga 9 heures.
Waaw.
Bu la gisee 15 heures du la xàmmee ndax stress bu bëri.
Waaw.
Bi nga koy dogalee, yaa ngi koy dogalee di ko fàttali.
Waaw.
Ba di ko joxaat xaalis.
Waaw.
Mère bi taxut bi nga koy fàttalee ci lay doog a xam yaay kan.
Maay kan.
Pour wan ni yaay yi bàyyi ngi génn àdduna, bàyyi leen ak njaboot ñu sonn lool.
Waaw.
War foofu damay wax ni doom yi da leen dimbale seen wayjur yu jigéen yi. Bu bàyyi génnee àdduna, bàyyeek yaay ay doom, yaay dafa war a takk ndiggam, doon góoru kër gi, fexe njaboot gi di añ, di reer, di ndékki. Bu la Yàlla dimbale nag wayjur wu jigéen wu mel noonu, yow sa bopp yaay dimbale sa yaay. Ni nga ko mënee dimbale mooy ba ñu mel na genre algas yi. Ah, may ko jàmm rek dafa doy sëkk. Dafa doy sëkk. Marichou, dañu gis ci biir téléfilm bi nga indiwaat beneen personnage. Da nga cee yow Zeyna, da nga cee nekk policière. Gis nañu secteur bi ngay dund mu nekk secteur bu metti boo xam ni drogueur yaa ngi ci, dealer yaa ngi ci, lépp ngi ci. Lu tax rôle boobu?
Waaw, voilà, xam nga dañu ne soo nekkee acteur comme que actrice aussi, foog ngay nangu ñu lay jox ay facettes yu bari yoo xamante ne su ko defee nit ñi di xam yow lan mooy sa capacité tamit ak fan nga mënee ak lan ak lan nga mën a def tey ci biir milieu bi. Tout le temps ñi ngi ma doon gis tey ci Marichou, genre ci beneen facette en fait. Dans Pod et Marichou. Aussi tamit ci beneen série bi nga xamante ne maa ngi ci nekk mooy Mensonges entre copines. Voilà, léegi nag ñu gis ma ci Soulker. Soulker ma nekk ci benn policière boo xamante ne tey ku def loo xamante ne du yoon, tey dama lay teg sa place. Comprendre nga? Alors mais nag teewul xeetu baax baax am na ci. Waaw. Damay dem liggéeyi.
Di rëgal di teg.
Bu baax.
Waaw, gis naa.
Di bégal sama jëkkër ci biir kër gi.
Waaw.
Di bégal tamit sama goro.
Gis naa.
Parce que damay dem ci biti, su ma liggéeyee nekk fa benn femme boo xamante ne kenn du ko ñeme, mais su ma ñibbisee sama kër war naa simmeeku ba set nag, def sama yëre olof bu baax, toj sama tagalu.
Waaw.
Ñëw teral sama jëkkër.
Gis naa ceeb bi nga Gis naa ceeb bi nga tàcc.
Waaw. Waaw, ay xeetu baax baax mi ngi ci.
Ba benn commencé jaxasoo naan ay ceeb beeg nangam sangam kanam bàyyil, waaw.
En tout cas lépp ngi ci biir, am na suspense, am na amour, am na action, am na lépp daal. Wax gars yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Soul Care la tudd.
Waaw.
Mi ngi ci YouTube bi.
Voilà.
Sen TV day daw tamit tous les mardis.
Waaw, mi ngi daw ci Sen TV.
Ak
Ak vendredi.
Waaw, tous les mardis ak vendredi à partir de 21h30, c'est ça, non?
Waaw.
Voilà, mi ngi daw tamit suñu chaîne YouTube, ah, Sen bi production. Di wax gars yi nañ daw ñu abonné, di woo tamit sponsor yi bu baax a baax, xam ni tamit suñu ñëwee duñ ko rëccu. Incha Allah.
Non, Man gëm naa ne duñ ko rëcc parce que man téléfilm bi dama koy seetaan nekk ci biir a biir a biir parce que daf may jox daaray Kocc gu njëkk gi.
Waaw.
Et puis Billy Khadim Sène, macha Allah, gis nañu mbind mi rafet na, mbind mi jaar na yoon. Gëm naa ni doo bokk ci téléfilm yi nga xam dañuy toog di leen vaar ak di leen di lijjanti. Beneen bi ci tegee mooy gis naa benn femme boo xam ni ñëw na ci commissariat bi. Ñu jàpp ko. Far wi dóor ko ba dagg ko, ba dagg kanam gi. Mais yow amoo ci sentiment foofu moom da nga dawal. Parce que ndaw si bëgg na jégal waa ji. Mais yow da nga dawal féministe nga dawal foofu. Yow ndaw si bëgg naa baal, retirer plainte bi, mais yow dawal, yow da nga dawal féministe foofu carrément.
Non, en fait affaire de yoon la, te affaire de yoon tey dafa war a jub. Lépp loo ci def lu nekk na doon loo xamante ne tey nit ku ci nekk dana ca am jàngat. Parce que tey jii bu ma nangu woon baal gi mu baal copain bi, keneen mun na ko defaat.
Dëgg la.
Moo tax nag il faut que loolu noonu mu arrêté, il faut que loolu noonu ñuy stoppé ko fii nii ci mim réew. Alors pourquoi ñuy torturer jigéen, muy jigéen muy góor? Ci ñaari côté yépp laay ñëw, parce que du ma ne ku jigéen ki rek laay wax, foog ma wax tamit ci partie ku góor ki et tout. Alors tey yow ñi ngi la tabaase, dóor la ba nga xonk cor, ba nga taf sa lex yow neewi, yow nga ñëw porté ko plainte, nga ne pour ma baal ko, lu tax ma koy baal?
Aree nu mbëggeel doole def cay néew.
Waaw, moo tax ma ne la transféré na gaaw.